Serigne Cheikh Gueye la. Comme réaction yëpp, ah, déception bu wóor laa am ci match bi quoi. Xam nga lañ koy waxee sax, digestion bu yéex sax, bu yéex avant ñu ko digérer, sonn nañ trop franchement. Waaw, non, xam nga football moom lu ne mën na ci am parce que dafa aléatoire quoi. Football moom boo classé 11, ku ne classé 11, ku ne mën na gagner quoi. Mais aussi day am ay favoris, am ay outsider quoi. Donc ñëpp xam nañ ne Angleterre moo nekkoon favori bi quoi. Donc vraiment moo ñëw imposé, gagné na quoi.
Pape Maguette. Waaw, ni ñu ko jàngatee mooy gars yi bi ñuy dem ndam moo leen taxoon a dem, waaye comme lii la Yàlla dogal it ñu nangu ko. Waaw, Aliou Cissé li mu mën def na ko, joueurs yi liñ mën def nañ ko, mais nit ku ne it da ngay ñaan rek, Yàlla mooy maye. Comme lii la Yàlla dogal dañuy nangu loolu rek. Mais buñ li ñu seetlu rek tamit mooy failles yi nga xam ne am na ci aile yi ak ci défense bi. Waaw, bu ñuy defar laal loolu la ñuy defaraat, jéem a defaraat ay joueurs yoo xam ne ay attaquants yu dëgër lay doon, ay Sadio Mané yu taxaw ba nga xamante ne joueur bu manqué ci équipe bi rek du feeñ. Non, man moom gisuma ne ci Aliou Cissé la, gisuma ci joueurs yi. Li ma gis rek mooy que ne mën nañ leen dominer leen ci match bi, gagné leen ci match bi, ndax Aliou Cissé daan na def ay classement ñuy gagné. Waaw, muy def ay classement ñuy am ay défaite, te défaite nag ak victoire moo ànd, loolu la rek. Te joueurs yi daan nañ football tamit ñuy kontaan.
Ibrahima Gaye. Waaw, vraiment démb moom def nañ match bu baax daal, parce que boo xoolee tamit benn côté ñu ne Angleterre niveau yi ñoo tolloowul, mais d' abord gars yi ils sont mouillés les maillots quoi. Def nañ football nañ, mais tamit xam naa ne défaite mooy ñëw, défaite moom bu ñëwee dañ koy accepté ñun ñëpp. Waaw, dëgg la nag, am nay quelques déchets joueurs yi, mën nañoo wax ne maanaam défense, maanaam côté défense bi dafa maanaam faille bi daal, man pour man foofu la, côté défense bi vraiment. Waaw, ak benn instant tamit changement yi pour man dafa xaw a teel. Premier deuxième mi-temps nga dugal trois changements brusquement, loolu moom pour man dafa xaw a teel daal. Iliman Ndiaye, ku mel ne Iliman Ndiaye, joueur bu mel ne Iliman Ndiaye mënoon ñëw apporter lu bëri si kaw gi. Waaw, man pour man moo ma tànnaloon daal, moo ma tànnaloon yenn booy yi. Waaw, vraiment loolu moom laa gis moom moo xam ne moom mooy loolu.
Aziz Bass. Waaw, match bi moom franchement parler, bon, match la ba nga xam ne bon métti woon na suñ côté trop. Boo li taxoon mu métti nag, équipe bu Angleterre bi dafa supérieur woon trop suñ kaw. Loolu moo tax match bi mënuñ si woon a génn daal, wax dëgg Yàlla. Bon, boo xoolee performance su Angleterre, xool suñ performance, football bi wane woon que ne Angleterre moo ñu ëpp doole, mais xam nga rek football moom amul logique.
Modou Diakhoumpa. Ba ñu xoolee classement bi ñu doon xaar pour Aliou Cissé indi ko ak bi mu indi démb moom, ça fait deux. Ndax boo xoolee ku mel ne Angleterre, ñu doon kii boo xam ne équipe boo xamante ni équipe bu mag la si àdduna. Ndax boo xoolee championnat bi ëpp doole si monde bi, mën nga ne Angleterre la. Kon nag Aliou Cissé démb waroon naa indi beneen changement, beneen classement bu bokkut ak bi mu indi. Ndax boo xoolee maanaam si milieu terrain bi, xaaruñu fa woon Krépin Diatta, ndax Pape Gueye nañ fa xaaroon, Nampalys ak Pathé Ciss. Mais boo xoolee malgré indi na classement boo xam ne sax xëy na tane na, ndax 30 minutes yi ni ñu ko fubalee baax na. Mais boo xoolee 30 minutes après ni équipe bi bàyyee di attaqué, si nañ jëlee benn bii yoo xamante ni mënoon naa ñàkk. Ndax boo xoolee milieu terrain bi daanaka ni si nañ ñàkkee bal bi quoi, ndaxte gars yi nu doon attaqué si la Bellingham jëlee ballon bi, après si nañ attaqué ñu dugal ñu. Mais nag changement yi moom baaxut, ndaxte mënoon na ba mu génnee Krépin mënoon naa indi ku mel ne kii, maanaam mënoon naa indi ku mel ne kii, ni nga ko si waxeeti, Famara Diédhiou wala kii ni nga ko si waxeeti. Moom daal en tout cas dafa yàq match bi moom complètement.
Erreur amu ci, erreur amu ci, seulement football moom mënul ñàkk genre yooyu noonu quoi. Ay manquement la ñuy wax. Donc jàngat bi ma def rek ne moom moo ñu xaw a manqué mooy Gana Gueye quoi ci milieu terrain bi, parce que boo xoolee but yëpp dafa traversé ci digg terrain bi, te Gana day dagg loolu quoi. Franchement moom moo nekk élément bu gën a manqué démb, li gën a feeñ ci démb moom la quoi. Classement bi moom xam nga Aliou Cissé moo nekk ak ay joueurs am, ñun amuñu droit nekk naan kii mooy dugg wala kii mooy dugg quoi. Donc moom waajal na ay équipe am, ñooñu la war a dugal na leen quoi. Donc peut-être ay loolu ñooñu ñoo dal xelam wala ñooñu ñoo opérationnel quoi, moo tax mu dugal leen ñu dugal. Krépin Diatta moom franchement man ànduma ci moom mu titulaire quoi, ànduma ci quoi. Waaw, man li ma doon gën a xaar sax mooy classement moom mu defoon, Nampalys Mendy moo doon dugg à la place de Gana Gueye. Donc mu maintenir ñett ñi nekkoon ci kaw, Ismaïla ak Boulaye ak Iliman quoi, parce que moom ñetti numéro 6 la doon gën a joué quoi. Waaw, Angleterre li mu ñu dominer du dara, milieu terrain bi la rek.
Milieu, parce que boo xoolee ñun ñaar militaire la ñu am. Iliman Ndiaye offensif la, mën nañ ko wax sax électron libre la doon tourné. Ñaar ñoo fa nekkoon, Pathé moo fa nekkoon ak Napolis. Donc ñoom quatre lañ doon ñëwee, dañ doon ñëwee quatre wala dañ doon ñëwee cinq, parce que 4-2-3-1 lañ joué quoi. Angleterre boo xoolee dañ doon ñëwee quatre, Declan Rice day ñëw, Anderson mu ngi fa, comment dire, l'autre là mu ngi fa, Bellingham mu ngi fa di wër fu ne, Harry Kane day décroché. Donc Saka gis nga ko ak Foden, ñooñu ñu xam nga ay militaires lañ. Donc moom fa la ñu ëppee supériorité numérique, foofu la ëppee. Moo tax forcément forcé wuñu sax, dañu gagné par pressé ñu si kaw, parce que mënoo dem ci seen i camp te jaaroo seen milieu terrain.
Non, si benn côté moom man mën naa rapproché Aliou Cissé si maanaam si classement bi mu def, parce que man match yi démb man gisuma woon Krépin Diatta place am. Krépin Diatta man démb moom gisuma woon maanaam mu football mu départ. Pour man Papa Gueye moo waroon départ. Nañ jox boy seen sens. Bu amee ku mel ne Papa Gueye am Pathé Ciss si milieu terrain bi, da nga leen war a jouer loo force. Waaw, parce que ñun dañoo manqué ko mel ne maanaam Gana Gueye goo xam ne maanaam tey jii nii mënoo ñoo apporter lu bëri si milieu terrain, parce que moom day fay te xam ne football anglais yi. Mais boo indee Krépin Diatta moom ba mu jógee blessé ba léegi pour mu am forme moom yoratu ko. Kon tey jii nii maanaam boo ko Aliou Cissé may na ko premier chance, deuxième chance, léegi football moom football du fenn. Waaw, dem moom wax dëgg Yàlla man loolu laa gis moom Krépin Diatta am foon place si match bi vraiment, pour te dire vrai, wax dëgg Yàlla.
Waaw, bon, changement yi tamit mënoo ko ci wax dara, parce que tamit loolu la mën a def, parce que 2-0 final demi huitième de finale moom 1-0 ak 4-0 yam. Aussi est-ce que dina neex a jox conseil sama waa ji? Waaw, Aliou Cissé punkal la te am na ay punkal yu ko wër, li mu war a def lépp xam na ko quoi. Équipe bi nii, non, franchement man équipe bi am naa ci satisfaction quoi, am naa satisfaction ci équipe bi quoi. Seulement mënuñu dem coupe du monde manqué ñàkk suñu meilleur joueur.
Sama kàddu gu mujj laal mooy di ñaan Sénégal Yàlla def fi jàmm, réew mi Yàlla def fi jàmm, yokk xéewal bi, yokk sutura bi, Yàlla yombal mbir yëpp nag. Waaw, ku ci nekk li ngay yëngu Yàlla defal la ko. Joueurs yi nag ñuy ñaan Yàlla at bu ñëwati rek ci coupe du monde Yàlla may ñu ndam boobu.
Sadio Mané demul ba pare ñu nekk ci biir équipe bi di jouer ci biir en pleine compétition, ñu perte ay cadre lu mel ne Cheikhou Kouyaté, lu mel ne Gana Gueye. Donc ñooñu am na benn grand moo dajale léegi mu ne ma mooy tooñ ne ma Yàlla day atte quoi, parce que ay nit nekk di leen ñaxal boobu ba léegi chaque jour ñu leen di wax lu leen metti mooy Cheikhou ak Gana quoi, te ñoom ñaar ñoo yor équipe bi quoi. Mu ngi may jox exemple sax ne contre Hollande doyen temps boobu mu jël pour contrôler ba passe, bu nekkoon Cheikhou Kouyaté mu ngi woon ci terrain bi du def passe boobu quoi, parce que dina ko harceler. Donc mu ngi noonu quoi. Man franchement manquement yooyu laa gën a gis ne moo ñu andil problème démb ci match bi quoi, ci problème milieu terrain bi.
Waaw, mënoon nañoo gagné Angleterre, mënoon nañoo gagné Angleterre ndax football moom lu mënta nekk amul. Mais ak manquement yi équipe bi am, bon, peut-être métti woon na suñ côté trop, parce que booy dajeeg équipe bu mel ni Angleterre mu ëpp la doole trop. Man pour man footballoon système 4-3-3 bi génn, Angleterre daf ñuy ëpp doole, ndax boo seetloo football anglais bi démb 4 milieux de terrain la amoon, ñun ñu am fa ñaar, supérieur ñu ba pare ëpp ñu doole si milieu terrain. Moo tax boo xoolee démb suñu milieu terrain bi gisuñu benn bal. Man boog à mon avis personnel, bu ma sañoon day def benn système 4-4-2, jël benn Iliman Ndiaye ak Ismaïla Sarr rek wàcc ci kaw, léegi gonflé milieu terrain bi, football 4 milieu terrain. Dans ce cas bu ñu defoon noonu nañ mën a football ak ñoom par ay contre, marqué leen ci milieu terrain bi ngir ñu ban ñoo gagné ci milieu terrain bi. Waaw, loolu daal laa gis ne bu ko defoon peut-être mën nañoo gën. Bon, biñ jëlee, boo xoolee bit yi ñu jël yëpp ay perte de balle la, contre attaque la, ñu ëpp ñu ci milieu terrain bi, dem jël bal bi suffisamment, ñu dugal ñu ñaari bit yu gaaw a gaaw a gaaw, yëpp ay perte de balle. Buñ gonflé woon milieu terrain yi peut-être yooyu noonu mën nañoo bañ a arrivé ci match bi.
Du yoon, ndaxte boo mënoo daje équipe bu am expérience boo xamante ni yow li ngay raté tout le moment au su ko amee dafa lay dugal. Kon yoon la suñu amee attaque si yenn kii war nañu mën a def différence, ndax boo xoolee anglais seen football dafa gaaw rapidement, ndax boo xoolee ballon yi maanaam ñoom occasion yi am yëpp dañ kaa exploité, te ñun am nañ occasion yoo xamante ni war nañ kaa mën a dugal. Waaw, ñun waaw ñoo ko fa njëkk a am raté ko. Kon daal xam naa manque de expérience la, ndax anglais yi moom dañu ëpp doole si côté bépp nag. Waaw, mais xëy na nag mënoon naa gën a neexee nii, mais nag amuñu dara li ñuy wax équipe bi, ndax ay jàmbaar nañ, ndaxte wax dëgg Yàlla daje équipe boo xam ne ku mel ne Angleterre moom moo ñu ëpp doole si côté bépp. Kon dañuy remercier gaynde yi rek, di xamal ne moom yoon yëmul si benn, di ñaan Yàlla beneen yoon ñu ñëw def lu ëpp lii, ndax suñu parcours réussir nañ ko, ndax huitième de finale lañ doon xaar te instant agsi nañ fii. Angleterre moom vraiment équipe la boo xamante ni bu ñu dóoree moom du defet.
Waaw, dañuy remercier nag ñi nga xamante ne ñooy waa Baol Time, tax Diourbel la ñu dëkk, di def liggéey bu nice, liggéey bu rafet. Waaw, surtout yow mi nga xamante ne yow yaay def reportage bi di Modou, ak ki nga xam ne mooy Mor mi moom bërëb bi.
Wax dëgg Yàlla, ngeen di def liggéey bu nice si ak Kébé, liggéey bu nice si biir Diourbel. Xam ngeen ne doomi Diourbel ngeen ak ay doomu waa Diourbel ngeen fi nekkal. Képp ku soxla télé bi du métti, di ngeen ko defal ci defin bu jàppandi. Waaw, génn li nga xamante ne mooy réalité yi nekk biir Diourbel ak réalité yi nga xam ne moo nekk biir Sénégal. Kon Baol Time laal ca kaw ca kanam. Ñu ngi leen di remercier, di ñaan Yàlla na Yàlla yokk télé bi nag. Waaw, yokk ko ba mu gën a siw, gën a yaatu. Waaw, Yàlla mën na ko, Yàlla na Yàlla defal leen ko.